Nii waa jaa ngi nii, alayhi salaatu wasalaam, alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni Yàlla def naa fa laa daanelee. Yàlla ne li ma leen defal xam leen ko. Mais ni nañu laaj Yàlla ñu defal, Yàlla dañuy rasulaay sa gaa yi li ma leen defal xamuñu ko. Yenn saa yi nit am lu ko Yàlla defal mais xamu ko. Waaw, Yàlla ne ko li ma leen defal xamuñu ko. Ne ko loolu nabi ne ko Yàlla mu ne ko yow laa leen defal, yow Rasulullah gi. Bi akrami rusli kunna akramal umami. Bi mu nekkee ngën di yonantu moom rasulullahi, ñun xeetu Seydina Muhammad ca la ñu nekkee ngën ji xeet, ca la ñu nekkee ngën ji xeet. Bu mu yàgg ba sa xel dem ci xeetu Aadama, du ñu moroom, du ñu seen moroom. Ah, xeetu Ibrahima barki démb nga may laaj, ñun xeetu njool Màkka ñoo leen sut. Ba ci xeetu Isaa barki démb di kunna akramal umami. Yàlla ni ko laqad manna Allahu ala almuminina. Xam nga magum jëmmul ye tol kilifa gu toll ni borom bi subhanahu wa taala di wax ak ay say jaam ba noppi di waat, mais da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon rasulullahi. Yàlla da ko bëgg nag, Yàlla da ko bëgg, dafa farak moom. Loolu lu ci nit man ak koo koy tëkkaleel Mustafa du moroomam, kenn séenu ko moom rasulullahi. Fi mu dem kenn demu fa, fi mu àgg kenn àggu fa. Borom barrière or bi laay wax, moo gën ñépp, mooy kilifa yi ñépp, moo gën a baax ñépp, moo gën a yiw ñépp, moo gën a tedd ñépp, moo gën a sell ñépp, moo gën a doon gor ñépp, moom rasulullahi. Kilifa gaa ngi nii, waaw, waa jaa ngi nii, ñépp mooy seen kilifa, mooy sangu àddina, mooy sangu alaaxira. Ëllëg yowmal xiyaam koo yaakaar dana wax du wax, moom doo ngay wax, mooy plaidel jaam ñi moom rasulullahi. Ñéppay tiit, xattal anbiyaaw, kenn rek kay dekki ànd ak sagoom, mooy rasulullahi. Koo yaakaar ka mu yaakaar, kooka ka mu yaakaar, rasulullahi la yaakaar ëllëg. Maa ngi lay wax, maa ngi lay wax nga bàyyi xel benn mbir. Mani koo yaakaar laa wax, ki nga yaakaar njool Màkka la yaakaar, yow ki nga yaakaar kooku ka mu yaakaar rasulullahi la yaakaar ëllëg. Waa jaa ngi nii, amul ku nu koy tëkkaleel moom rasulullahi. Yonentu yi laay wax, yonentu yi nabee leen gën. Ginnaaw yonentu yi saxaaba yee fi ne, Mustafa leen gën. Saxaaba yi seen naaru góor yañ daan dawal, seen puuritu fas ya ñoo gën wëlu yi, muy axtaab yi di axwaaseeg afraad yeeg awtaad yeeg abdaal yi, wëlu yu yëpp nabee leen gën. La ñu am njool Makka mooy kilifa yi ñëpp moom rasulullahi. Moom la Yàllay waxal, moom la Yàlla invité fa mu ne, kenn musu faa dem te keneen dootu fa demati, amul, amul. Yàllaa ko ni woon naa la invité invitation bu ma musul invité kenn, naa la invité invitation bu ma dul dootul invité kenn, man borom bi subhanahu wa taala. Ma ni waa jaa ngi nii, àddina bii mooy seen sang ñëpp nag laa wax, ñëpp, bàyyiwuma kenn, la tàmbalee ca mam Aadama ba keroog Yàlla lay wul buftu bi, ñi dee ak ñi fi nekk ak ñiy bëgg ñëw, nabee leen gën, nabee tax Yàlla bind leen, Rasul a gën lu Yàlla bind, Mustafa gën ñëpp. Maa ngi wax nag boo ko kenn sàllolooti, am nañ benn kuréel ku ko sàllolooti dañ la dóor naan Muhammad, bu ko kenn waxati, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kilifa gaa ngi nii, waa ja teraanga yi fii lay soqi ko, mooy séddale. Yàlla jël na lépp teg ci loxoom. Njool Màkka ku mos loo mën a am, kii la jox kii. Ñi fa demagul Yàlla nañu dem, ñi fa dem ba nopp Yàlla nañu dellu. Boo fi àggee xam ni benn VIP doo nga am, mooy rasulullahi. Boo fi àggee xam ni ki tëdd fii mooy kilifa ñépp. Boo fi àggee xam ni fii la leer yi ballee, fii lay ballee. Gaa yi ni coow lépp ak daraja ya ñu am ak ngëneel ya ñu am ak coow lu bari laak lépp, kii da leen mosal, da leen mosal. Moustapha mi, Moustapha leen mosal. Waa jaa ngi nii, waa jaa.